على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq bu baax te di leen balit àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di xalifab Cheikh Abdourahman Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khoudous. Noonu it la ñuy berale nuyoo Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké di suñu bunt ci kër Cheikh Abdourahman Mbacké, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér mboolem njaboot gi. Kàddu yi nag ay kàddu yu soññee rek la, muy groupe WhatsApp yi nga xam ne si nii ay groupe bu majaalis lañu leen tudde, dañ daan ziyaare ji Cheikh Abdourahman Mbacké buñ masaana tabaski ba am juróomeelu fan ba. Ren ji nag yëngu-yëngu yi dëkk bi taxoon ñu ajandi ko, waaye dañ koo jàpp insha allahu rabbi buñ tam xaritee ba ca suba sa. Kon kàddu yi kàddu yi soññee la, mbokki taalibe yépp, képp ku sab numéro nekk ci groupe bi ñu ngi lay soññe di la xamal ne amul ak soppiku, nañu ko daan doxale rek noonu lañ koy doxale. Sasuñu ci kenn lenn, laajuñu ci kenn dara tamit, dañuy soññee rek ngir képp koo xam ne si nii am nga yéenee dugal ci saw ñaq daal, danañ dugal ay numéro yoo xam ne si nii ku ci dugal incha allahu rabbi fa nga bëgg mu àgg fa dana fa àgg bu soobee Yàlla. Ndax it li may wax rek, ginnaaw jóg jàngi yombatul, te groupe yi jàppandilal na lépp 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 loo xam ne si nii bëgg nga ko ci xam-xam. Kon yaakaar naa kala jàppandilal loola wala ka tax ngay jot loolee am na loo warloo ak moom, donte moom sosu la ci dara. Waaw, kon nag ñi ngi soññiwaat mbokki taalibe yi bu baax, di leen xamal ne tam xarit daal la ba ci suba sa insha allahu rabbi. Kon lu ci waaye di barkeeloo danañ dugal ay numéro ci groupe bi insha allahu rabbi, boo ko ci dugalee bu soobee Yàlla des na ci jot. Di tuubaat bu baax nag ci kàddu yi, di tuubaat bu baax, xaj na ndigal la luñ jot waaye mëne wuñ sax wax ji. Waaw, ñu ngi jégaluwaat bu baax, di leen soññaat bu baax a baax rek. Waaw, ñu leen xamal ne daal tam xarit ba ci suba sa moom soreetut, lu ci waaye di def tamit nga gaawantu ko def ko ci rek. Waaw, xëj na xataayu jamono ji la ak yëngu-yëngu yi jamono yi amoon ci jamonoy tabaski moo taxoon mënuñ ko woon a amal, waaye ñu ngi leen ci soññiwaat bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.